Mu ne faslun, lii day teqale ay wax. Foo déggee faslun rek mooy li mu doon wax bàyyi na ko, mi ngi fas yéene dugg ci jeneen wax. Moo tax mu ne lii day teqale ay wax fi tahaarati, ci laab. Kon nag man ngeen a ubbi seen Laxdari yi war a ànd ak ñun ci buntab laab. Mu ne at tahaaratu, laab, xismaani, ñaari xaaj la. Am na ca bu ñuy tuddee tahaaratu xadasin, laab ci xadas. Bu ñaareel ba mooy wa tahaaratu xabasin, ak laab ci xabas. Shariatul islaamiya sharia la boo xam ne laab moo ko gën a hitteel ci set. Dara mën naa set fekk laabut, dara mën naa laab tamit fekk setut. Mën a boole ñaar yépp nag moo gën a ñor Yàlla. Fexe ba li nga sol set d'abord, ba muy set na fekk tamit laab na. Waaye léeg-léeg nit ki romb la ak dara joo xam ne ña ngi ko gome paase ko, wala tubay muy ab pantalon wala simis, ba nga xam ne pili ba xaw naa mën a rendi ganaar, waaye fekk dafa set rek waaye laabut. Borom mënu caa julli, bu ca jullee du mën a wér. Léeg-léeg tamit nga gis nit ki sol benn tëneem, xam naa nekk tenue de travail, tubay jaa nga ñuul ak mbumma ba sax nangoo woo riisuwanteeg moom ci kaar yi wala ci yeneen place yi nga xam ne baaxoo nañ di fa dajee, fekk ànd ak yére bala muy tilim yépp terewut laab na. Tey nag borom téere bi jàngalut ñu bi maanaa set, mais dafa ñuy jàngal laab. Mu ne laab ñaari xaaj la. Am na ca bu ñuy tuddee taxaaratul xadas, am ca bu ñuy tuddee taxaaratul xabas. Taxaaratul xadas mooy laab goo xam ne dafa aajowoo ci wàllu atte, taxaaratul xukmiya la. Googu laab moom dafa war toujours. Nag laab ak atte di taxaaratul xadas ñetti xaaj la. Mooy ñi sàkku ci yow nga laaba pour ci njàpp. Te xam nga ne su fekkee dangaa toj la ci njàpp, li koy waral lu génn ci yow. Njàpp moom safaan ak koor la. Koor lu dugg bokkul, njàpp nag lu génn bokkul. Lépp lu génn ci anam ak wér, génn ci anam ak baax, ci kenn ci palaasu ñaari génn waay, kooku dana yàq njàpp. Wala luy waral sangu. Buñ ne sangu, janaba dugg na, ku yore deretu reegal mu dog dugg na, ku yore woon dereti njureel muy gësin mu dog dugg na. Yooyu timit dafa dugg ci biir laabu xadas. Su fekkee ne nag aji waral laab ji dafa am ngànta ci njàpp, mbaa mu am ngànta ci sangu ngir ñàkk ndox, wala am na ndox mais mënul koo jëfandikoo ngir ragal sosug feebar, dolleeku feebar ak yéex a wér, su boobaa ñaari laab yooyu mën na koo remplacer suuf, ñu koy tuddee tiim. Kon laab ci xadas ñetti xaaj la, mooy jàpp, sangu ak tiim. Benn bu ci nekk nag dana ko defal buntu ci niñ koy war a defee ba mu gën a leer. Taxaaratul xabas nag moom xukmiya la boo xam ne ayniya la, xatte boo xam ne dafa xaaju ci jëmmu. Moo waral ñaareel bu ñu ko waxee rek mooy laab ci yére bi nga war a sol man koo jullee, fexe ba mu laab. Dugal na tamit place bi ngay jullee nga fexe ba mu laab. Su ko defee nag yooyu boo ci laabee lañ lay mën a door a mën a tuddee na yow sa xadas wér na, laab nga ci, laab nga tamit ci sa xabas. Moo tax mu ne at tahaaratu laab xismaani, ñaari xaaj la. Tahaaratu xadasin, laab ci xadas, wa tahaaratu xabasin, ak laab ci xabas. Mag ñi daañ ko firee toj mu mag ak toj mu ndaw. Waaye boo ko bëgg a gënee dégg, tahaaratul xadas mooy fexe ba teqalikoog li la taq ak toj mu nekk ci yow, nga fexe ba teqalikoog moom. Benn, mën ngaa teqalikoog moom ci njàpp, mbaa nga teqalikoog moom ci sangu, mbaa nga teqalikoog moom ci tiim.
Kii nag moom laab la goo xam ne xabas, muy taxaaratul xabas, mooy fexe ba li taqoo ak yow laab, mooy yére bi nga sol wala place bi nga xamee ne nii moom nga taxaw pour bëgg a julli ak ya ca aju. Ku mu ci ñaari laab yi nag, wala yasixu du wér aljamiu mboole seen ila bil maa i ndere ci ndox. Ndox yépp mu ne déedéet, at-taahiri ndox mu laab, al mutahhiri te mën a laabal. Ndox mi nga xam ne moo mën a yëkkatim toj ci xadas, mën a yëkkatim toj ci xabas, ndox moo xam ne dafa laab moom ci boppam jàllar bi ku mën a laabal. Kon li nga ciy déggee ndox dana laab te fekk mënta laabal. Su boobaa mooma ndox deesul ci mën a jëfandikoo ci xadas, deesul ci mën a jëfandikoo tamit ci xabas. Ñu ne ko waaw, man ndox moo laab te mën a laabal, mu koy firi. Mu ne wa huwa moom allazi mooy ndox ma nga xam ne lam yataghayyar soppeekuwut lawnuhu melo wa, aw ta'muhu wala caf nga ga, aw raihatuhu wala xet ga, teqalikoowut bi maa ak loo xam ne yu faariquhu dana teqalikoog moom xaaliban li gën a not. Kon ndox mi laab te mën a laabal mooy ndox moo xam ne melo wa, maanaam kulóoru ndox ma dara soppiwut ko, caf gaak ndox ma dara soppiwut ko, xet ak ndox ma dara soppiwut ko. Melow ndox la melowoo, xet ak ndox lay xeeñ, waaye tamit maanaam caf nga ak ndox tamit moom lay saf. Lii mooy ndox moo xam ne laab na moom ci boppam, jàllar bi ko tamit mën a laabal. Moo tax mu ne soppiwut ko loo xam ne mën naa teqalikoog moom. Léeg-léeg nag ndox soppeeku, waaye ndox foo ko fekk ñett rek ñoo ko mën a soppi. Benn la ko soppi nekk lu laab te dëkkut ak moom, su boobaa mooma ndox laab na waaye mënta laabal. Wala la ko soppi nekk sobe, moomu ndox moom laabut mënta laabal. Wala la ko soppi moom ndox ma ñoo bokk dëkk, foo gis ndox ñaareel gis ko fa, mooma ndox ba tey tamit ndox mooma laab na mën naa laabal. Muy commencé nag di njëkkee li soppi ndox te laab te dëkkut ak ndox. Ñu ne ko comme nan? Mu nekk zayti ni ki diw. Diw ak ndox luñ jotee moo waral ndox bu ko diw soppee ndox ma ci boppam laab na waaye mënul laabal. Wasam ni ak diw ñor, diw ñor ak ndox luñ dëkkee luñ jotee, kon bu soppee ndox, ndox ma laab na waaye mënul laabal. Wa dësami ak gerees, mag ñi di ko firee ñañ, mooma ndox tamit bu ko loolu soppee moom ci boppam laab na waaye mënta laabal. Kullihi léppam, léppi gerees. Wal wasaqi ak tilim, tilim bu bàyyee ko fële ñëw dugg ci ndox mi soppi melo wa wala xet ga wala caf ga ga. Mag ñi daan ko firee tilim ab gàtt, waaye bépp tilim rek buy bàyyee ko ci yeneen tilim yi dugg na, moo xam huile la, moo xam bi maanaa graisse la, moo xam bi maanaa yeneen xeeti tilim yiy ñëw di wàlli si la, yooyu yëpp bu duggee ci ndox su moomaa mooma ndox duñ ko mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Was saabooni ak saabu, saaboog ndox luñ jotee, moo tax bu ko soppee mooma ndox deesul ci mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Wal wasaxi ak tilim ab nit, tilim goo xam ne dafa nekk ci sa yaram wi ba mujj sotteeku ca ndox ma ba soppi ko ci xet, ci melo, ci caf nga, mooma ndox tamit deesut ko mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Wa naxwihi ak lu niroog yooyu di tilim bi, muy parfum ak cuuraay geek kariteek yeneen ak yeneen ak yeneen ya ca aju, yooyu yépp bu soppee ndox te moom ak ndox xam nga ne dëkkuñu, dañuy teqalikoo li gën a bari ci jamono. Su boobaa mooma ndox laab na moom ci boppam, mais manta laabal. Suñ ne laab na nag, mën nga caa sangu, sangu mu dul janaba, comme ni ki liggéey ba wàcc bëgg a sangu, mën nga caa sangu ke ndox mooma. Wala nga am yére yu tilim waaye sobe nekkul ca yére ya, nga fóotee ko ko. Wala bi maanaa nga bëgg cee togg añ, Wala nga bëgg cee mooñ, wala nga bëgg cee jëfandikoo mbooleem xeetu jëfandikoo waaye ci aada. Waaye nag lépp lu jëm ci mbiram jaamu Yàlla, yii ma lim ak yu ko niru, bu soppee ndox ma bokkatut, mënul jàpp, mënul sangu janaba, mënul fóot yére yu am sobe. Ñaareel ba nag mu tudd ndox mi li dëkk ak moom te soppi ko. Ñaareel loo xam ne foo gis ndox gis ko fa, yooyu bu soppee ndox dañuy jàpp ne dara soppiwut ko rek, ndax ñoo dëkk, dees na ko mën a jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Moom lay wax si ne na wala baasa, dagan na bit turaa bi ci suuf, su fekkee ndox mi suufa ko soppi, suuf ak ndox ñoo dëkk. Xataa ñenn ngi sax nañ ne boo jëloon suuf sotti ko ca sax, mooma suuf ba tey terewut, maanaam ndox mooma mën naa jàpp, ndax suuf foo ko gis ñaareel gis ndox. Wal xamay ak banik, tey ñaareel teen bu bënnee bees, wala ñiy gas ab forage mu bënn bees, da nga gis ndox ma ak ban ba na muy àndee taqoo rappajoo. Mooma ndox tamit mën nañ caa jàpp, mën nañ caa sangu janaba, mën nañ caa fóot yére yu am sobe, ndax ban ak ndox muy banik ñoo bokk fu ñu dëkk. Wasab xati ak cañ, mooy ndox mi dafa saf xorom soo xam ne moom ndox ma ñoo bokk dëkk. Te loolu xam nga bari na ci géej yi. Boo ko seetee tamit yeneen place yu bari ci réew mi, ndox mooma dafa ànd saf xorom, mooma ndox tamit moom ndox ma moo xorom sa ñoo dëkk, moo waral dees na ci mën a jàpp, mën nañ cee sangu. Wal xassi, am ñu jàngi wal xussi ak njàmbong, mag ñi di ko firee mbaalaa mbaal. Loolu tamit ñaareel bu ndox yàggee rek njàmbong day ñëw dëkk ci, ñëw maanaam juddoo ci, ba mujj soppi ndox ma ca melokaan woowu moo ndox ñoo dëkk, wala doomi ndox yegi caaju. Yooyu tamit bu fekkee moo soppi ndox ma, mën nañ koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Kon daal yii ma limal la, wa nax wi ak yu ko niru, mu mel ni ndox ma mbell ma muy daw, wala sewnde sa fa muy daw dafa tombeeg ay reeni garab yu ca sax, wala teen bi ci boppam dafa am garab gu sax ci biir teen ba, reenu garab ya di mujj soppi caf nga ak ndox ma ci, wala mu soppi couleur ba, wala mu soppi bi maanaa caf ga. Su boobaa tamit loola ñoom ñoo dëkk, dees na ko mën a jëfandikoo tamit ci jaamu Yàlla. Kon daal boo doon tënk da ngay wax ne ndox ñett la: ndox mi laab te mën a laabal, moomu ndox nag moo man lépp. Ndox mi laab te mën a laabal moomu nag, biñ ko laajee Cheikh Khalil, dafa ne ma sadduqa ismu ma in bila qaydin. Ndox mi laab te mën a laabal mooy ndox moo xam ne turu ndox rek dafa dëggu ci moom te dara te tënkuñ ko, loo yore nga ne ndox rek. Waaye ñaareel boo ne ndoxam rek mën a tut. Ndoxam moo xam ne day saf graisse laa yore, wala mi ngi saf maanaam diwtiir, wala moom de dafa mel ni day saf parfum, wala dafa mel ni cuuraay lay saf, kon wax nga ndoxam mën a tut. Waaye loo yore nga ne ndox rek, donte le ndox moom ak géej la, baax na, mën na lépp. Donte le ndox ma teen la, mën na lépp. Donte le ndox ma ci sewnde lañ ko jëlee, mën na lépp. Donte leen ndox ma sax maanaam ab lay la, ñu dem ba jamonoy sedd, lay bi ñëw noonu, nga dajale lay ba, fexe ba am ci ndox ab paan, su boobaa ndox mooma mën nañ caa jàpp, mën nañ caa sangu. Moo tax Cheikh Khalil na wa in jumia min na dan, donte le dañ koo dajale ci lay bi. Kon ndoxam lay mën na lépp, ndox ndox la ba tey rek. Wala bi maanaa galaas la, da nga ko defoon ci frigidaire bi, mu mujj nekkoon glace goo xam ne dafa formé, nga mujj génnee ko teg ko ci benn place, mu mujj maanaam soppeeku waat ndox. Su boobaa ndox moomu tamit mën nga caa jàpp, mën nga caa sangu, ndax dafa dajee woon ba ci kanam mu mujj maanaam soppeekuwaat ndox. Kon loolu lépp mooy ndox rek. Kon daal loo yore nga ne ndox rek, su boobaa ndox moom mooy moo xam ne laab na, mën naa laabal. Su bàyyeekoo ci yooyu ma wax la baax na, fu mu ci mën di bàyyeekoo ci xeet yooyu ma limal la yépp baax na. Ñaareeli ndox ma mooy ndox moo xam ne laab na moom ci boppam, waaye mënta laabal. Foo ko fekk mooy ndox moo xam ne lu laab moo ñëw soppi ko, te lu laab la ko soppi moom ndox ma dëkkuñ. Demee ni maanaam diwtiir, demee ni parfum, demee ni cuuraay, demee ni maanaam gerees, demet ak ya ca aju. Yooyu bu soppee ndox, wax dëgg Yàlla ndox ma laab na, waaye mënta laabal. Laab na nag, mën nañ caa sangu, sangum ku liggéeyoon ba wàcc, mais du janaba.
Mën nañ caa fóot yére yoo xam ne amul sobe, mën nañ caa bi maanaa togg, mën nañ caa raxas sa oto ak yeneen yi ci aju nga bëgg ko ca. Yooyu yëpp lu ñuy jëfandikoo ci aada mooma ndox mën na ko, mooy ndox mi laab ci boppam mais mënta laabal. Meneen ndox ma nag mooy ndox moo xam ne laabut mënta laabal, mooy mépp ndox moo xam ne la ko soppi sobe la. Ndox moo xam ne xale ñëw saw ci, wala ndox mi dañ cee cabinet dafa caa dugg, wala ndox mi deret dafa caa dugg, wala dëtt, wala yeneen demeet ci xeeti sobe yi ñoo dugg ca ndox ma, mooma ndox ma mënu dara. Kon nag ñetti xeeti ndox yii ma limal la, menn rek moo ci valable, mën a yëkkati man ñi mën caa defee taxaaratul xadas, man caa defee tamit taxaaratul xabas. Kon yooyu bu leeree rek da nga ko mën a dégg. Moo tax mu ne faslun di day teqale wax fi taxaarati ci laab ak taxaaratu laab xismaa ni ñaari xaaj la. Taxaaratu xadasin laab ci xadas, wa taxaaratu xabasin ak laab ci xabas. Waaye wala yasixu du wér aljamiu mboole seen ilaa bil maayi ndare ci ndox taahiri ndox mu laab al mutahiri te mën a laabal. Moom la ñuy tuddee maa ul mutlaq, mooy ndox muñ jooyal, xam ne ndox rek la nga wax. Moom la Xalil di wax ne maa saduqa ismu maa in bila qaydin. Moom nag lay firi ne wa huwa moom allazi mooy ndox ma nga xam ne lam yataghayyar soppeeku lawnuhu melo wa, aw ta'muhu wala caf nga ga, aw raihatuhu wala xet ga soppeekuwut bi maa ak la nga xam ne yu faariquhu dana teqalikoog ndox ma xaaliban li gën a not, li gën a bëri moom ndox ma bokkuñ dara, dëkkuñ ci dara. Ka zayti niki diw moom ndox luñ jotee, wa sam néeg diw ñor moom ndox luñ jotee, wa dësami ak ñañ muy gerees moom ndox luñ jotee, kullihi léppam, wal wasaqi ak tilim moom ndox luñ jotee, wa saaboo neeg saabu moom ndox luñ jotee, wal wasaqi ak tilimab nit yii wanax wi ak yu ko niru yii yëpp bu soppee ndox su boobaa ndox ma laab na mais mënta laabal. Waaye wala basa dagan na bi turaa bi ci suuf bu ko soppeek moo ndox a dëkk, wal xama yi ak bani ñoo dëkk, wa sabxateeg cañ ñoo dëkk, wal xasi ak maanaam njàmbong di mbaalaa mbaal yooyu ak ndox tamit ñoo dëkk, wa nax wi ak yu ko niroog doomi ndox ak yeneen ya ci aju yooyu yëpp bu fekkee yàgg ak ndox maa tax yooyu juddoo ca, su boobaa ndox mooma man laab na te ndox mooma tamit mën nañ caa laab, mën nañ caa laabal. Kon nag laaba ngoog moom la njëkk a tudd, moo njëkk ci buntu yi, ndax li koy def xeeti jaamu Yàlla yi bala nga caa mën a dugg day fekk nga laab, mais ku laabut mënul dugg ci jaamu Yàlla yi, ndax li ëpp ci jaamu Yàlla yi laab sarta la ca. Moo waral nag mu njëkkee laab def ko muy buntu bi njëkk ci buntu yi, xam ne boo xasee laab jullee ngi ci sa kanam man nga ko, bi maanaa xaj màkkaa ngi ci sa kanam man nga ko, yeneen yu bari ci xeeti jaamu Yàlla yi ñi ngi ci sa kanam man nga ko. Waaye bu laab xasut am nag yu ci bari ci sa kanam dafay mën a tënku ci sa kanam ba doo mën a maanaam yegg sa moom. Moo tax mu njëkkee buntab laab. Ñaareeli buntu bi mi ngi ciy dugg, boobu dafay jàngale sobe, ñi mën koo xam-xam gu wér. Moom lay wax ne faslun li day teqale ay wax, bàyyi na buntab laab mi ngi jëm ci buntab sobe. Liy teqale wax nag di sobe moom lay wax ne iza ta'ayyanati bu ràññeekoo an najaasatu sobe si xusila raxaseef maxalluha barab bam nekk rek. Sobe saa ngi nii, fi mu nekk ngi nii ci yére bi nga gis ko, jërul fóot yére ba yépp di yàq ndox mi ak di sonal sa bopp. Seetal fa sobe sa tollu rek nga dindi ko ak ndox ba mu set wecci, saa nga jël yére ba yépp di ko fóot. Loolu nag mooy sobe saa ngi fi mu toll ngi, te loolu na ne fii rek la yem. Su boobaa maanaam yemal ca loola nga raxas ko. Waaye nag fa inil tabasat su fekkee dafa lënt, sobe si de mi ngi ci yére bi, waaye nag xawma fan la toll ci yére bi. Su boobaa xusila fóoteef asaw bu yére ba kulluhoo léppam. Ah, sobe bi mi ngi ci yére bi xamoo fi mu ci toll. Su boobaa nag jëlal yére yépp nga dugal ko ca yére bi yépp nga dugal ko ci ndox mu laab te mën a laabal, man ko caa fóot. Danaa taxaw foofu ndax ñu bari ñi ngiy fóot te nañuy fóotee baaxut. Ñu ci bari tamit mën nañoo fóot, mën naa am, waaye dañuy tayal. Bu ñu jëlee mbindaan di ko fóotloo, dañ ko jox yére yi rek ne ko lii laa bëgg nga fóotal ma. Wala fóotkat ñëw nga jox ko sa yére yi mu dem fóot ko te waxoo ko nu ñu war a fóotee. Mu ñëw paase ko, gannaaw bi mu ko gomee nga jàpp ne yére yi moom wax dëgg Yàlla ah sa fóot mi de set na, waaye fekk nag laabut.
Ndax fi ñu war niñ war a fóotee ci sharia, buñ ko fóoteewut bu setee tamit taxul mu laab. Nu ñu war a fóotee ci sharia? Sharia boo ciy fóot, jëlal ab paan wala bool wala loo am, def ca ndox mi ma la jàngaloon léegi, Laxdari waxal la ko, nga xam ne xet gaag caf nga gaag melo wa dara soppeeku wut ca. Nga jël nag yére yi ngay fóot, nga xam ne moom nga bëgg a fóot, nga jël lépp dugal ko ndoor ca paan ba def ndox ma, dugal ko ci biir, nëq ko ci ba yépp tooy, nga commencé nag di fete par benn. Boo fete nga wañ ba nga xam ne la taqoon ak moom teqalikoon ak moom, nga teg fële di génnee par benn wala par ñaar, noo ko mënee rek ba lépp jeex. Fekk noom la nga doon fóot lépp dugg na, duggoon na ndoor ñoom ñëpp. Nga jël nag ndox moomu nga xam ne ci nga dugaloon yére yi, nga jëm ko sotti ji ko sànni ko, ndax ndox ma sobe la. Nga doora nag leendiwaat maanaam bool ba mu nekkoon wala paan ba, defaat ca nag maneen ndox, doora nag dugal yére yi nga xam ne dugaloon nga ko ba pare, ba fete woon ko, wañeen ko. Léegi nag saabu door a mën a ñëw nag, nga commencé nag di fóot. Su boobaa ku jaaree leen nii ci yére, yére moom set na, laab na. Su fekkee nag dangaa jël yére xaaj ko, dugal ko ci paan bi, ndax lépp xajul ci ndoor, nga def ko benn paan, dugal ba pare génnee par benn ba lépp génn, nga door a jël nag yeneen yére ya nga tooyalagutoon dugal ko ca biir ndox mooma. Su boobaa la njëkkoon a dugg rek génn moo laab, mais li mujj a dugg lépp sobe la, ndax lee sobeel na ko, donte le gannaaw gi fóot nañ ko ak sobe, fóot nañ ko kon ak saabu. Kon nag nii la ñuy war a fóotee. Bu xajee ci benn yoon nga mën a ñulug lépp dugal ko wenn yoon, bu ca xajul maanaam def ko pari ay paan ca lam xaj, maanaam paan bi nga def ci ndox, def ci bële ndox, benn bu ne nga sot nga def ca yére nag, daal di génnee dem tuuri ji, door a indiwaat meneen ndox nag, boole kook def ca bi maanaam saabu, di fóot par benn wala par na nga mënee ba lépp mën a set. Kon nii la ñuy fóotee ci sharia. Lii nag lu jar a bàyyi xel la, ñu mën koo bàyyi xel. Kon nag loolu lay wax ne fekkee sobe si dafa lënt ci yére bi, xamoo fu ci toll, waaye utal ndox mu set nga dugal ca yére ba, wañ ko ba mu baax, fete ko ba pare, maanaam ba génnee ko. Soo ko génnee ba pare nag dem tuuri ndox mooma nag, door a jël meneen ndox nag dugal ko ca, boo cay def saabu na nga continuer door a fóot. Moo tax mu ne fa inil tabasa, ndem lënt na ba xamuloo fi mu toll ci yére bi, xusila fóoteef asaw bu yére ba kulluhu léppam, lépp la ñuy fóot. Lii nag boo demee ci Cheikh Khalil mi ngay wax ne bi xilaafi sawbayhi, su fekkoon tey ñaari yére la, benn ba am sobe, benn ba amul sobe, mais xamoo ban la ci, tubay ji la wala mbub mi. Moom mu ne kon ngay nettale benn rek ne bii la moo am sobe, fóot ko, ba ca des nga naam nga sol ko noona. Ñenn ngi ne déedéet, li gën a dal xel daal fóotal ñaar yépp génn ca wax ja. Naka noonu tamit loolu la wax tamit ci ñaari loxoy mbubb, ñaari sama la ñaari loxoy mbubb yi daal am na bu ci sobe ci dal, mais xaw ma ndeyjoor bi la, xaw ma càmmooy bi. Li gën a wér, gën a dal xel, génn ca coow la, mooy jëlal ñaari loxoy mbubb yépp fóot ko. Donte le am na ñu ne boo tànnee benn ba fóot ko ca, su boobaa nga bàyyi benn ba wér na, waaye yow daal soo fóotee ñaar yépp génn ci coow la. Kon nag sobee ngoog bu dalee ci kaw yére nga xam ne mi ngi nii, noonu lañ koy jëlelee dindee ko. Su fekkee nag dafa lënt, fóotal lépp. Léegi nag moo waral Laxdari jërut xeeb, téere la boo xam ne ku ko xas xam lu bari ci sa wàllu diine leer na, ndax nit bu xamee nu ñu laabee, xam ni ñuy fóotee, daanaka mi ngi bëgg a sori ci lislaam. Te benn waaye dafa jàngoon Laxdari léegi, masala muñ ko laaj mu xàtte ko, ñëw ne ko waaw, ñetti nit de dañoo nekk ci àll ba daan agressé, am benn nit bu leen romboon, ñi maanaam agressé ko, bokk ñoom ñett sotoo ko, ray ko, ba nga xam ne ñoom ñett daal ñoo bokk def lépp. Waaw, loolu daal lañu laaj àtte bi. Keneen ñëw ne ko ñett a nekkoon ci àll ba di agressé, benn waaye romb leen, waaye kenn ci ñoom moo ko jël dal ci kawam ray ko, waaye ñaar ña bokkuñ ca. Luy xàtteem? Mu ne Laxdari wax na ko. Fu ko Laxdari wax? Mu ne moo ne ida ta'ayyanati najasatu xusila mahalu fa inil tabasat xusila thawbu kulluhu. Comme ñoom ñëpp la dafa lënt, ñoom ñëpp ñoo bokk def mbir ma, nañ rey ñëpp. Mu ne su fekkee kenn ka la leer na, nañ muy sobe sa rek, maanaam nañ rey kenn ka. Kon moom donte le xuusutoon ci téere fiq yi yu bëree bëri, moom lii rek la jàngoon, waaye lu ñu ko laaj rek mu tontu ko. Maam Alaaji Abdoulaye Niass daana wax ne su ma nekkaatoon ndaw di jàng Laxdari rek laay jàng te danaa taalif. Loolu nag bu koy wax dafa bëgg a wane ne Laxdari lépp ngi ci. Cheikh Omar Foutiyou waliyu Yàlla bu màgg ba, Fu mu daan tukki risaala da daan jël def ko ci benn mbuusam, luñ ko laaj rek ci risaala daan tontu. Te xam nga ne risaala ak laxdari sore wuñu, ndax ku mën laxdari daanaka dama wax ne mën nga sori ci risaala bu baax a baax. Kon nag jërul xeeb. Moo tax mu ne ida ta'ayyanati ndeem ràññeeku na an najaasatu sobe si, xusila raxaseef maxaluha barab te yem ca. Fa inil tabasat bu lëntee xusila fóoteef asaw bu yére ba kulluhu léppam bul ba dara. Sobe nag ñeenti xaaj la. Dafa ci am sobe soo xam ne jéggal nañ la lu bari la ak lu tuuti la. Mu am ci sobe soo xam ne lu tuuti la rekk lañ jéggale, waaye lu bari la kenn jéggalewut ko. Mu am ci sobe soo xam ne jéggalewuñ jëmm sobe ga, waaye jeexital ga jéggale nañ ko. Mu am ci nag sobe soo xam ne moom tuuti gaag lépp ca xem jéggalewuñ ca dara. Yooyu sobe nag jar naa xam. Sobe si nga xam ne jéggale nañ lu bari laag lu tuuti la, mooy demee ni toj mu ñu dëkkee. Koo xam ne daal Yàlla da ko nattu fu mu toll mi ngi tojle, feebar la. Nga xam ne daal fu mu toll kanam nga ma ngay génnee ndox di ko tuur, wala gannaaw gaa ngay génnee ya ca aju, wala fu mu toll ma ngay ngalawal. Bu fekkee gannaaw gaa ngay génnee mu mel ni balalu baasuur, mu jël loxoom di ko delloo, loxo ba tooy xepp ci ay cabinet te dafa takkook moom, buñ ne koon danga koy raxasi dana tiis ci moom, mënut ko. Kooka loola takkook moom jéggal nañ ko ko, bari ga ak tuuti gaa ca yem. Su ko defee dañuy bëgg ci moom su ko manee waxtu wu nekk rek na ko jàppal. Waaye xataa bu doon jàpp ba ci digg ba ndox ma génne ca kanam ga, wala mu jàpp ba ca génn ga gannaaw ga am lu ca génnee mu koy delloo loxo ba tooy, su boobaa tamit jéggal nañ ko ko. Su boobaa nag yeneen a mën a yàq njàppam, waaye dootul yooya. Lay yàq njàppam kay mooy demee ni fóon jigéen, wala bi maanaa laal kanamam ci loxoom, bi maanaa su fekkee duhut bële, wala lu demee ni maanaam jaxasoo maanaam ak jigéen ak yeneen yi ngeen xam te muy yàq njàpp te dañ ci yegg si insha allah, waaye yii moo mënta yàqati njàppam. Yooyu nga xam ne tamit jéggale nañ ko lu bari laag lu tuuti la, bokk na ca maanaam ku ñu jamoon deret jay sotteeku ca moom, mu nekk jam-jam buy sotti deret rek munul fexe ba arrêté ko, mu julliwaale ak deret joojay sotteeku ak moom, mu bari mu tuuti, comme lot na ci mën koo arrêté, su boobaa deret jooja sotteeku ca kawam ak maanaam di génn rek jéggal nañ ko ko. Wala dafa yore woon ab taab, taab ba bënn di sotti dëtt takkook moom, munul arrêté maanaam loola, su boobaa tamit lañ ko jéggal ci la bokk, bëri gaa ak tuuti gaa ca yam. Bokk na ca jigéen guy nàmpal. Xam nga jigéen buy nàmpal dana lottu ñaareel ci mën a teet sawam xale ba ak kabine yaag ya ca aju. Su boobaa tamit bu defee lam man la mu mënut jéggal nañ ko ko. Bu mënut loola nag am na yére bi rek la am, su boobaa kabine ga cay xale bay kabineek saw ma te fekk lam man lépp def na ko, su boobaa loola tamit jéggal nañ ko ko. Yooyu ki ñu jéggale tamit bokk na ci ku yore woon aw fas, demoon xeexi ci yoonu lislaam, fas wa di tuur ndox, ndox mooma di ko tiis, wala kabine ya ca àll ba, te moom amut lum ko mën a raxasee, fomp rek la ca man. Su boobaa raxasa waroon, waaye comme lot na ca mën a raxas ga, ndax tëni bii rek la am, bu ko summee du am lum mën a sol, wala bu ko sol su summi woon mën a am lum sol, du am lum ko mën a fóotee ci misaal. Su boobaa tamit kooka taqoo googa mu taqoog moom tamit dañ ko koo jéggal. Loolu lépp nag day tekki ne diine gi diine jàppandal la, du diine yi maanaam jafeel-jafeel. Moo tax yonent bi daan wax ne yassiroo wala tu'assiroo, dee leen yombal te bañ di jafeel. Bi ca tegu nag mooy sobe soo xam ne lu tuuti la lañ jéggale, waaye lu bari la moom bokkut ca. Fu ñu waxee nag lu tuuti la lañ jéggale mooy ba nga nekk ci biir julli nga ko door a gis, waaye lu tuuti loolu ñu jéggale boo ko gisee ci bitu julli, am kartan ci man koo tegal, demal dangale ko door a dugg ci julli ga. Waaye su fekkoon na ngaa dugg ca biir julli ga ba pare door koo gis nag, waaw kon comme lu tuuti la jéggal nañ la ko, mën ngaa continuer ak moom yàqut julli ga. Loola nag bi maanaam mooy demee ni deret ju mën a doon, moo xam deretu reegal la, deretu gësin la, deretu gàtt buñ doon rendi, deret ju puufu jooju nga xam ne sobe la, ak yeneen xeetu deret yi nga xam ne sobe lañ. Soo ko gisee ci sa yére mu tuuti ba paa ba nga xam ne matul sax ni dërëm ab yoon lay toll, mag ñi daañ ko misaalee bax la.
Boo ko xoolee tànk ba dana am benn weex-weex boo xam ne day ron lu weex loola, deret ju toll ni moom ju mun di doon. Soo ko gisee ci sa biir yére fekk yaa ngi ca biir julli ga, jéggal nañ la ko, mën ngaa julli xaaleeg moom te dara du la ca war. Loola tamit xéegal nañ ci dëtt. Da nga doon julli ba ca biir nga gis dëtt ci sa kaw yére bi. Su boobaa tamit mu toll ni dërëm ab yoon, maanaam weex-weexu bax la boobu di nekk ca tànk ba. Su boobaa tamit booba dëtt jéggal nañ la ko, bi maanaa yàqu dara. Waaye nag su fekkee da nga ko gis ca biti julli ga julleegoo, demal nga dañal ko bam set wecc, comme am nga loo ko mane, wala nga sensé yére ba su fekkee yeneen yére nga fa nga door a dugg ci julli ga. Su ko defee nag yi nga xam ne jeexital yi lañ jéggale lu bari la moom. Yiñ jeexal jeexital ya, xam nga tey weñ foo ko gis ñaareel ci sobe lay dal, mu bàyyi ko fële ci sobe si ñëw dal ci sa kaw yére yi, kooku mënoo ca dara, nga julliyaale ak moom, kooku jéggal nañ la ko. Wala yooyi wala maanaam yee weñ yi serete gi ñuy serete sa yére yi, ba ko bu doon bu weex ku ko gis xam ne couleur ba soppeeku na, nga dem ba ca biir julli ga door koo gis, kooku tamit mën ngaa continuer julli, jéggal nañ la ko. Waaye nag boo ca bàyyee koo taxam loo ko mën a setalee, demal nga dindi ko ba mu set wecci, loolu lu baax la, mooy moo nekk gën a rafet. Naka noonu li ñuy tuddee ndàmpatal, xam ne Nigériens yi ñoo koy gën di def. Bañ la ndàmpatalee ci place, dañoo bëggoon soo paree nga raxas ko, waaye mu pare rek nga fomp ko, ndax yaa ngaa yëg ne boo ko raxasee sa góom bi mën naa lug, nga jëlee ci dolliku feebar ak yéex a wér. Yow nag au lieu que nga raxas ko, mais da nga koo fomp rek. Su boobaa fomp googu nga fomp ko mu des ay jeexital, nga julleewaale ak moom, dara nekku ca, jéggal nañ la ko. Wala bi maanaa da nga yore woon taab, taab ba bënn, mu bënnee nag xam nga liñ bëggoon mooy nga raxas ko, waaye doo ko man, nga fomp ko nag, jeexitalu taab googa des ca mooy dëtt ja, loolu tamit jéggal nañ la ko. Waaye bu wéree rek gaawal nga dem raxasi ko ba mu set wecci. Bokk na ci yiñ jéggale ku yore woon jaasi, suñ mbokki pël yi xam ne li ëpp ci ñoom ñu ngi ci àll bi di sàmm, fuñ toll ñu ngi yor jaasi mu nekk seen ngànnaay. Jaasi googu nag takk deret ju mun ne doon, mu yëg ne jaasi ji su ko raxasee na mu ñawee woon mën na koo yàq, ndax jaasi ak ndox dëppoowuñu, deret ja takk ca nag wala paaka mu fomp ko. Xam nga boo ko fompee moom fokk dana xam lu ca des ñaareel, nga jullee waale ak paaka booba takkoon deret te dañ koo fomp raxasuñ ko, wala jaasi jooju takkoon deret dañ koo fomp te raxasuñ ko, su boobaa tamit loola jeexitalu deret jooju des ca, bi maanaa jéggal nañ la ko. Kon daal lépp loo xam ne lu tiis la, nekk di lu jafe rek, dafay nekk di luñ jéggale. Sobe soo déggati nag te waxut bokkut ak yi ma wax, su boobaa rek moom lu bari laa ak lu tuuti laa ci xam jéggale wuñ ca dara. Lu demee ni am saw, demee ni maanaam sawam doomu aadama, wala sawam loo xam ne xaraam naa lekk yàpp wa, lépp loo xam ne yàpp wa xaraam naa lekk rek, su boobaa ay dem kabineem ya ak sawam ma sobe la, bu la taqee ci demal nga gaaw dindi ko, duñ la ko jéggal. Bu dee sawam doomu aadama wala cabinet ya, su boobaa tamit demal nga dindi ko ba mu set, waaye duñ la ko jéggal. Su ko defee nag lépp loo xam ne moom nag dagan naa lekk yàpp wax te maanaam moom dundeewut sobe, su boobaa saw ma wala maanaam cabinet ya bu la taqee dara néewut ci, mën ngaa julli xaaleeg moom. Lu mel ni xar am sawam wala bëy wala nag, yooyu ne yàpp wa dagan naa lekk, moo waral bu dundeewut sobe, su boobaa nag moom dañuy jëfandikoo loolu, bu la taqee tamit dara newut ca. Waaye lu demee ni ganaar wala kanaara dagan naa lekk, waaye sobe lay dundee, moo waral moom ay tojalam sobe la, bu la taqee demal nga dindi ko am set wecci ci ngay door a mën a julleeg moom. Kon nag sobe yaa ngoog, wax naa la yiñ jéggale ca bëri ga ak tuuti ga, wax naa la yi nga xam ne dañ koo jéggale ca tuuti ga waaye bëri ga bokkut, wax naa la tamit yiñ jéggale ci yi nga xam ne jeexital ga la waaye duhut jëmm ja, ak yi nga xam ne moom jéggale wuñ ca dara, tuuti ga ak bëri ga ñoo ca yem xatte. Su ko defee kon nag sobee ngoog. Moo tax mu ne ida ta'ayyanati bu ràññeekoo an najaasatu sobe si, xusila raxaseef maxaluha barab ba. Fa inil tabasat bu lëntee nag xusila fóoteef asaw bu yére ba kulluhu léppam. Wax jooju moom jeex na, mi ngi dugg ci leneen, mi ngi dugg ci buntab wis. Waxatut raxas, waaye wis lay jàngale ci lii ma bëgg a wax. Mu ne waman sàkk ku sikk sàkka fii isaabati najaasati ci jot ak sobe si, nadaxa na ko wis. Kooku moom ñëpp ci dëppoo, wis ñetti xaaj la. Wis gi nga xam ne ñëpp ci dëppoo, bu la jotee ñëpp a dëppoo ne dangaa war a wis, boroom xam-xam yépp ci dëppoo. Ak wis gi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute, ñi ne war na, ñi ne warut. Ñetteel ba nag mooy boo xam ne boroom xam-xam yépp ca dëppoo ne waruñ koo wis. Laxdari nag ñaar la indi, bi ñëpp dëppoo ne war nañ koo wis ak bi ñu wuutee ne war nañ koo wis.
Mu noppi ca bi nga xam ne dañoo dëppoo ne waruñ koo wis. Bi nga xam ne ñëpp dëppoo ne war nañ koo wis, mooy tey lii de ci misaal ndoxam foos la, ku ne xam na ne sobe la. Oto bi romb fi rek tisal ko, ngay sikk sàkk ne jot na maam jotut ma. Ndox mi kay mi ngi nii, oto bi tisal na ko te sobe la, jot gi kay laay sikk sàkka. Su boobaa wisal, ñëpp ci dëppoo. Fi nga sikk ne fa la la jot daal, tànqal ndox ci sa loxo bi ba mu fees bëri nga sotti ko ca. Fu ñu waxee wis rek ndox may fekk si mooy xëpp ci la muy fekk si. Waaye rek so coffale ndox bañ a tooyal sa yére bi rek xaw ko maanaam kiyal, kooku baaxul. Sotti ko ca, xëpp ko ca, tuur ko ca. Kon loolu mooy maanaam wis. Na daxa na ko wis, kooku ñëpp ci dëppoo. Waaye wa in asaabahu, bu ko jotee shay'un dara, sàkka mu sikk fii najaasatihi ci sobexoog loola. Ah, lii de man jot na ma, mi ngi nii may gis kay, waaye est-ce que sobe la wala du sobe? Su boobaa de ñenn ñeneen wisal génn ca coow la, ñenn ñeneen ne falaa na daxa déet wisaale di ko wax. Laxdari nag dafa d'accord ci ñu ne duñ wis, moom ci la d'accord. Loolu nag lu yaatu la ci misaal. Da nga toog rek romb benn étage wala terrasse, am lu dal ci sa kaw, bari na léegi. Su boobaa nga ne ah lii de dal na ma, waaye amoo koo ko laaj. Su boobaa nga boo rafetee njortu ne ah mi ngi nii de, waaw lii est-ce que sobe la wala du sobe? Su boobaa boo bëggee génn ca coow la, wisal rek coow la jeex. Su fekkee ne na Maalik nee na yaa ngi xool ca étage ba ki nga yaakaar ne moo la tuur mbir mi, yaa ngi koy séen, man nga koo laaj ne ko waaw lii bàyyeekoo ci kaw ñëw dal sama kaw nii, dama lay laaj ndax sobe la am du sobe. Mu ne lu mu la wax rek loola mooy saxatte. Mu ne du sobe, jarut wis. Bu ne sobe la nag demal nga wis ko ba mu dañ. Waaye nag Maalik nee na sarta nañ ca mu nekk ab julit. Kon nag da nga koy laaj ba tey ne ko sëñ bi maa nga baal ma, waaye tur wi xam naa yow kat dafa mel ni sama mbokkam julit nga. Mu ne la waaw man kay julit laa. Dafa am noo ko koy laajee ci teggiin. Waaye bu fekkee ne nag moom tabaarkàlla du wut julit, xam ne ñoom duñ teet sobe, su boobaa nag moom demal nga dindi ko, jàpp ne sobe la, moo gën a dal xel. Kon nag moo mbir maa ngo noonu, dañ caa wutee ci ak wisam. Moo tax mu ne wa in asaabahu, bu ko jotee shay'un dara, sàkk mu sikk fii najaasati ci sobe xoog la ko dal, dafa caa sikk sàkk ne waaw jot gi moom xam na, mais li ma jaaxal mooy sobe la am du sobe. Su boobaa dañ ñenn ñeneen na wis, ñenn ñeneen déedéet, falaa daxa dee wisan li di ko war. Bi nga xam ne nag moom ñetteel bi la waxut ko, ñépp a dëppoo ne jërut wis, mooy dafa am lu romb tisal la, ngay sikk sàkk ne waaw ndax lii jot na maam jotuma. Gannaaw sigg bi nga sikk sàkkee ca jot ga, nga sikk sàkk ca sobeexu ga. Kon ñaari sikk sàkk jot na la, mooy sikk sàkk nga ca jot ga, dàllar bi ku sikk sàkkaxaat ca sobeexu ga. Su boobaa moom jërut wis, ñépp ci dëppoo. Kon nag ñetti masala yi nga xam ne dañ ciy wisee, ñetti yaa ngóog. Moo tax mu ne waman sàkk ku sikk sàkka fii isaabatin najaasati ci jot ak sobe, na daxa na ko wis, génn ca coow la. Wa in asaabahu, bu ko jotee shay'un dara, sàkk mu sikk fii najaasatihi ci sobe xoog loola, fala na daxa déet wisal di koy war. Mi ngi wax nag tey fàttaliku sobe fekk yaa ngi ci biir julli. Moo tax mu ne waman tazakkara ku fàttaliku an najaasata sobe si, wa huwa ta moom fi salaate ma ngi ca biir julli ga, ah xataxa na dagg julli ga. Ngaa julli ba ci digg ba rek nga ne man sama tubay ji ma sol sobee ngi ci, wala nga ne sama mbub mi ma sol sobee ngi ci, wala nga ne man para place bi may jullee sobee ngi ci, wala nga ne man sama yaram wi sax sobee ngi ci. Su boobaa ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax. Borom xam-xam yenn yi dañoo gëm ne dab waxtu moo gën dab laab, ñenn ña ne dab laab moo gën dab waxtu. Ña wax ne dab laab a gën dab waxtu, Cheikh na Ahmada Tijaani ci la bokk. Ña wax ne nag dab waxtu moo gën dab laab, Ibnu Qasim ci la bokk. Moom nag borom Laxdari mi tamit ci la bokk. Moo tax mu ne su fekkee da ngaa bokk ña wax ne dab waxtu moo gën dab laab, su boobaa bul dagg julli ga, continuer, ndax comme wóor na la boo daggee julli ga bala ngaa dañal ak loola fekk waxtu yi passé, muy su boobaa kon jullil nga continuer. Su fekkee ne nag man nga koo dañal te waxtu wa du passé, daggal julli ga nga dem teqali kook sobe soo sa nekk ci yow, boo ñëwee nga commencé waat julli ga ca liqaam. Moo tax mu ne wa man tazakkara ku fàttaliku an najaasata sobe, wa huwa ta moom fi salaati ma ngi ca biir julli ga, xataxana dagg julli ga. Faw mu ne ah ilaa an yaqaafa ndare mu ragal xurujal waxtu génn waxtu wa. Ah su ma fi jógee koo di dindi ji sama tubay ji bay solaat geneen, ah wala ma jógee koo fi bëgg a dindi sobe si nekk ci, ah su boobaa waxtu yi passé. Mu ne kon continuer ci julli ga noona, dara du ca war. Ña wax ne nag moom dab laab moo gën dab waxtu, ñu ne kon daggal julli ga donte le waxtu wa xat na.
Comme xam nga kartan ci mën koo dañal rek nga dem dindi ko. Su paree nag nga julli ci laab goo xam ne gu mat sëkk la. Mu mel ni ñaar yëpp dal nañ xel, waaye loolu tamit lu dal xel la. Kon nag sobee ngoog. Mu des nag àtteeb koo xam ne dafa doon jiite nit ñi, Yàlla dogal fekk mi ngeeg sobe, te moom fàttaliku wut ko, dem ba julli ga jeex mu door di ko fàttaliku. Yaa nga waroon a sangu janaba, wala waroon na maanaam sa yére bi am janaba, nga jullewaale moom jiite am mbooloo. Ba julli ga sëlmal rek nga ne yee man de sama yére bi am na sobe, wala man sama bopp maa ngi ak sobe. Su boobaa li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ yow kenn yaay baamu ji, demal nga dindi sa sobe gi baamuwaat sa julli gi yow kenn. Waaye comme nit ñi ñoom xas nañ julli ba xas sëlmal, kenn dootul baamooti. Ñi ko wax seen sukkandikuwaay mooy Omar ibnul Xataab. Ci dundam mos naa jiite ay mbooloo, fekk dafa waroon a sangu janaba fàtte ko. Ba mu demee ba julli nit ñi ba sëlmal mu door ko fàttaliku, waaye moom kenn rek moo dem baamu ji, ña mu jiite woon waxul leen dara. Ci lañ sukkandiku nag ne comme julli ga xas na jeex nga door di ko fàttaliku, yow kenn ay baamu. Su fekkoon nag nga ko fàttaliku ci biir julli gi, kon su boobaa da ngay xëcc ki la gën a jege, moom daa di mu ñëw taxaw sa taxawaay bi, nga tuumaal sa bopp, téye sa bakkan mel ni ku bori. Su ko defee nag nga dem dindi ji sobe gi nekk ci yow. Boo ñëwee fekk julli ga jeexut, maa moom ngay doon. Su ko defee nga julli waa nga seet li nga am ca gannaaw, nga jokk ko ca, nga commencé waat li nga am bu paree, maanaam nga door a mat li lees, doo jokk tus. Li nga njëkkoon a xam moom yàqu na. Jokk moom li koy waral rek mooy bori. Su fekkee ne bori la moom nga amoon ñaari rakkaa, Yàlla dogal nga bori dem dañal ko, soo ñëwee man ngaa soppeekuwaat maa moom fekkee julli ga jeexut. Bu ko defee nag léegi nag nga li nga jot boo dee ñaari rakkaa la woon, nga ñëw fekk maanaam julli ga des benn rakkaa, kon am nga ñett bu pare benn rek ngay fay. Waaye su fekkee sobee la nag moom boo xasee xëcc kenn, boo paree boo ñëwee da ngay commencé waat julli ga. Su fekkee fekkoo julli ga jeex nga ànd ak nit ña ca la nga ca am, bu paree nga fay la des. Kon nag lii mooy xàttee koo xam ne dafa julli ak sobe. Su fekkee yow kenn yaa doon julli nag nga julli ak sobe fàtte ko, Laxdari sax dana la ko wax, nga dem ba sëlmal sa xel dal koo daj, baa mu xaatal julli ga ca waxtu wax. Moo tax mu ne waman sallaa ku julli biha ak sobe naasiyan di aji fàtte ko, waxut amidan de, wa tazakkara mu fàttaliku ko ba'da salaami gannaaw ba mu sëlmalee, aada na baa mu xaat julli ga fil waxtu ci waxtu wa. Su fekkee nag dangaa julli ak sobe ci sa yaram, wala nga julli ak sobe ci sa yére, wala nga julli ak sobe ci sa barab, ba nga demee ba sëlmal ñi xamal la ne la ah yow kat fii dafa am sobe, wala yére bi nga fàttaliku ne dafa am sobe, su waxtu wa xasee jeex dootoo ko julleeti. Su fekkee waxtu wa dafa xas dag paase wut nag, demal nga dangal sobe sa te baamu xaat sa julli ga ca, nga julli xaat kon avant waxtu way jeex. Moo tax ñi ëpp dañoo wax ne maanaam dangal sobe maanaam sunna la, dafa war war ak sunna, moo waral ñi lay baamuloo ca waxtu wa. Waaye su fekkoon dafa war war ak farata, su boobaa da ngay baamu julli ga abadan. Su fekkoon nag yow da ngaa julli ak sobe, waxut naa si yan mais amidan, yaa ko tey, sobe saa ngi ni nga tey ko julli ak moom, su boobaa sa julli googu moom taxawut fenn, da ngay baamu xaat julli ga abadan, du mën a wér. Fekk baamu ko du mën a wér. Kon nag gis nga sobe ak fàttaliku koog ya ca aju. Moo tax mu ne wa man tazakkara ku fàttaliku an najaasata sobe si, wa huwa ta moom ba mu koy fàttaliku fi salaati ma ngi ca biir julli ga. Su fekkee dafa nekkoon ca biir julli ga kay ne dem dañal ko, waaye su fekkee ca biir julli ga la ko arrivé, xataa na dagg julli ga. Faw mu ne ah ilaan yaqaafa ndare mu ragal xurujal waxtu génn waxtu wa. Su fekkee bu ko daggee balaa dem di dindi sobe ga bay duggaat ca julli ga waxtu wa passé, kon ña wax ne dab waxtu moo gën dab laab, continuer la julli ga ak sobe gi. Su fekkee na nag ñi wax ne dab laab moo gën dab waxtu, daggal julli ga dangal sobe gi, donte le waxtu wa jeex na, maanaam nga julli nga baamu nga fay waxtu wa ci biti, nga julli ko ci biti waxtu wa. Ñoo ngeen nag ci la Seex na Tijaan yi d'accord. Wa man salla ku julli biha ak sobe naasiyan di aji fàtte ko, fa julli ba pare rek fàttali ko ne man maa ngi ak sobe, wa tazakkara mu fàttaliku ko nag ba'da salaam bi gannaaw ba mu sëlmale ba pare la ko door a fàttaliku, ah dana baamuwaat fil waxtu ci waxtu wa. Waaw, su fekkoon nag moo ko tey day baamu abadan. Kon bu buntu moom mu ngi noonu. Mi ngi bëgg a jàngale nag buntab njàpp, ay farataam ak ay sunnaam ak i ngëneelam. Waaye su boobaa tamit foog ñu xam njàpp mooy lan. Njàpp jaamu Yàlla la gu màgg gu war bépp ab jullit gu xamul ngànta.
Ngànt ga nag ñaar la, mooy ñàkk ndox mbaa xam ndox te mënoo koo jëfandikoo rek mooy ngànt. Moom njàpp moomu nag dafa war, ak waram alquran wax nañu ko. Moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi, ba ca laaya ja. Kooku maanaam dafay tekki war gi nga xam ne njàpp war na ko nekk di farata. Kon kooku alquran moo ko wax, muy war ak njàpp. Bu ko defee tamit ak waram sunna jàngale na ko, yonentu bi waxal nañu ko. Yonentu bi nee na laa yaqbalu llaahu salaata man ahdasa xatta yatawadda. Mu ne Yàlla daal du nangu jullee koo xam ne dafa tojle lu dul mu jàpp. Kon loolu day tekki ne njàpp dafa war. Alquran wax na ko, sunna wax ko, mu des boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne njàpp dafa war. Ba tax na ku tëb julli te jàppoo, xamoo benn nganta, nga tëb rek julli yaa ko tey, soobaa dañ la jàppee ne ab xéeféer nga, ndax dangaa weddi dara ci diine ji. Te nag diine ji boo ci weddee dara rek da ngay bokk gëm lépp mbaa nga ba lépp, boo ci weddee dara rek xéeféer nga. Mu des nag njàpp moom taabud la wala déer wala du taabud. Taabud ci usool mooy jaamu Yàlla gu ñu Yàlla sant te xamuñu xel la ba lu tax Yàlla di ngi jàppaloo. Ñenn ñe ne déedéet muallal la. Muallal mooy loo xam ne dañu koo sant te xam nañ xel la bi tax ñu sant ñu ko. Ñaar yi ban la ci boroom xam-xam yi dañ cee wuutee. Ndax njàpp taabud laam da ndax dafa nekk muallal. Taabud ci usool mooy luñ la sant ne def ko te xamoo lu tax ñu sant la ko, wala luñ la sant ne ba ko te xamoo lu tax ñu baloo la ko. Muallal nag mooy luñ la sant nga xam sirru bi tax ñu sant la ko. Waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne njàpp daal maanaam muallal la, li tax ñu sant na ko xam nañ ko. Ñi ko wax dañoo wax ne xadis dafa root ne yonentu Yàlla Aadama bi nga xamee ne nii dafa lekk garab ga, daal bëggoon nag suñu borom bi jéggal ko bàkkaar boobu mu def, mu bëgg a tuub. Suma borom jox ko ndigal ne ko na raxas ay cëram, muy loxo yaag, galax ndikoog, sorox ndikoog, sëlmoog, masaa bopp ak raxas loxoog, raxas tànk gannaaw bi mu koro koro nopp ya. Bi mu ko defee ba pare nag tuub. Bi mu tuubee nag Yàlla jéggal ko. Mu laaj Yàlla ne ko ndax lii moom man rekk maa ko moom wala maag sama xeet na samay doom? Mu ne ko ah kay, yow lii may naa la ko, waaye may naa la ko képp koo xamante mi ngi sa xeet wi. Bu ma tooñee defa bàkkaar, jàpp ba njàpp la set, mu jaaral bi ko tuub, te waxoon nañ sartay tuub, te mooy réccu na, dogu na dootu ca dellooti, te bi maanaam buddeeku na ca ba mu xam maanaam na waxoon naa ne mooy mu amee malaw séeboob safara. Séeboob safara moom ku ca tëb dugg dese nga gëneen tëbin, iqlaaxoo ngoog muy buddeeku. Séeboob safara ku ca dugg ba génn da nga réccu lu taxoon nga dugg ca, an na demoo ngoog. Séeboob safara ku ca génn ba réccu xaw ma ban ngay duggaat, waaye doonu bii. Kon nag wa niyatu allah yahuda ngoog. Ñett yooyu bu dëppoo ci tuub, Xaadimu Rasuul nee na tuub ga Yàlla nangu na ko. Léegi nag mu ne ko kon képp ku def loolu ci sa xeet wi, ci say doom, man tamit may Yàlla ma jéggal ko. Ñu ne nag kon siru ba mooy Aadama garab gañ dog bi maanaa loxo ba moo waral ñi raxas loo ko loxo ya. Téye gim téye woon ko ci loxo moo tax ñi raxas loo ko loxo, moo tax boo jàpp raxas loxo ngay njëkkee. Ñaareel ba bi mu demee xool gi mu xool garab gi, téen xool ko, moo tax ñi raxas loo ko xar-xaram bi ëmb bët yay xool. Mos gam ko mos nag loolu moo waral bi maanaa mu war a maanaam galax ndiku. Fóon gim ko fóonoon laata mu koy lekk, loolu moo waral sorox ndiku. Tànk yam tànk doxoon di ca dem moo waral raxas tànk. Moo waral xadis ñëw na yonantu bi ne képp koo xamee ne nii da ngay jàpp raxas say loxo, bàkkaar ba nga ca defoon dana wàcc ànd ak toq-toqi ndox ma. Boo galax ndikoo bàkkaar boo waxoon ci sa gémmañ gi dana wàcc ànd ak ndox mu sotteeku ma. Nga sorox ndiku noonu, nga raxas say, nga sëlmu noonu, lépp loo xooloon ci say bët loo warutoon a xool dana wàcc ànd ak ndox muy wàcc ma. Naka noonu tamit nga raxas sa loxo noona, nga raxas say tànk ci li nga doxoon ak la ci aju lépp. Kon diñ wax ne njàpp mu àllal la, li tax ñu digal ni ko xam nañ ko, loolu mooy xelaat ñi nga xam ne fu lañ sukkandiku ba wax loolu. Kon nag njàpp ngoog nekk loo xam ne lu foor a foor la, ñi bàyyi ci xel bu baax a baax, fonk ko, toppatoo ko. Njàpp nag dafa am ay farata, am ay sunna, am ay ngëneel, moom lay jàngale si nii. Moo tax mu ne faslun, lii day teqale ay wax. Faraidul wudu yi, farataay njàpp, sab'un, juróom-ñaar la.
Farataay njàpp yépp juróom-ñaar la. Jullit bu ne war na koo xam. Ni nga fexe ba xam yére yi ngay sol li muy jar, fexe ba xam bu la sa jëkkër joxee dépense li ngay war a dugg ba li ngay togg man ñi mën koo lekk, fexe ba xam bi nga ubbee cantine ni ngay jaayee ba kenn du la mën a nax boo réglé doo daanu. Genn wàllaati genn wàllaatam soo ko defoon xam sa diine. Kon nag njàpp ngoog nañ ko takk juróom-ñaari yëf rekk la. Bi ci njëkk an niyatu mooy yéene. Yéene nag li ëpp ci xolof mënuñ ko, ndax li ëpp ci ñun ku ci yéene yaa ngay wax fas naa yéene jàpp njàppal tusubaar mii, matu ko. Njàpp yéene ci xol rek lay ne. Bi nga xamee dogu rek dégg ñu noddu nga bàyyi ko fa jël satala sax jàllar bi ku jonkan mbaa nga laaj benn toogu toog ca jublu ca la ngay def rek, booba yéene nga tàbbi na. Waaye yéene di ko wax ci sa làmmeñ bi daa la. Yonent bi dund na ba génn àdduna mosta wax yéene ci làmmeñam. Abubakar noonu, Omar ibnu Xataab noonu, Usmaan ibnu Affan noonu, Ali ibnu Abi Talib noonu. Kon yéene du lu ñuy wax, waaye lu ñuy fas ci xol la. Ndax jaamu Yàlla yépp Yàlla da ko séddale ci cër yi. Dafa ci am lu mu sédd làmmeñ. Làmmeñ moom jaamu yàllaam mooy wax lu baax. Bu ñu wax lu baax, alquran moo ca jiitu, julli ci yonantu bi, maanaam jubale ay mbokk, def lu baax, kooku mooy cërab làmmeñ ak sàbbaal ak ya ca xaju. Su fekkee bi maanaa lu mel ni bët la, jaamu yàllaam mooy xool lu baax te fexe ba gëmm ci lu baaxut. Bu dee nopp, fexe ba déglu lu baax. Tànk, fexe ba dox jëm ci lu baax. Xol nag, fexe ba ëmb lu baax loolu mu teewlu ko, moom mooy wàllu xol. Kon nag la xol moom boo ko jëlee jox ko làmmeñ, xeñ nga xol, tooñ nga xol. Kon nag bu la xéenee ci sa làmmeñ, booy xéenee xéeneel ci sa xol. Waaye nag soo bokkee ci ñi nga xam ne lu ñu xéenee xéenee ci xol dañoo jàpp fekk waxaguñ ko rek jàpp nañ ne xéenee gut, su boobaa boo ca waxee dagan na. Moo tax Cheikh Khalil ne wa lafzuhu waasi'un, baatal ga de dagan na, waaye waxut ne war na de, dagan na rek. Dagan nag foo ko dégg def nga ak bàyyi ñoo xem ci usul. Su ko defee nag kon su bokkee ci ñi nga xam ne daal loo xéene xéene fekk waxuloo ko nga jàpp ne xéene woo, nga jublu ca wax ga pour mu dëgëral xol ba ca yéene, boobaa baax na ba tey. Waaye daal mënoon a ñàkk am nag moo gën. Kon nag xéenee ngoog. Ñaareel ba, waxas loolu wacci, raxas sa xar-xaram cëlmaay. Ñu bari mën nañoo raxas seen xar-xaram waaye du mat, ndax xar-xaram dafa yaatu, war nga koo raxas ba mu xegsi ci nopp yi, nga raxas ko ba mu yem ci maanaam fi nit saxoo baaxoo sax kawar. Soo kon nag boo nekkee ku jëxam, su boobaa kenn raxas loo wut la karaw yooya nekk ci sa kaw jëbi. Bu fekkee da nga nekk ku leel, kenn raxas loo wut la sa kaw bopp bi. Yemuwaayu nit daal ci misaal, ñeenti baaraamam ya bu ko jëlee tef ko ci ay xefam, fu mu yem rek foofa la nit baaxoo sax kawar. Su ko defee nag foofa rek nga war a raxas. Boobaa nag na nga nemmeeku ras-rasi jëba bul ba dara. Booy raxas, raxasal sukk bakkan bi, te mooy maanaam bakkan boobu taxaw nekk ci diggante ñaari paxi bakkan yi, bu ko fàtte. Booy raxas, raxasal biti tuñ yi, waaye na nga raxasaale maanaam sa maanaam sikkiñ bi, lu dem ca ŋaam ya, yooyu yëpp bu ca fàtte dara. Waaye léeg-léeg rek nga gis koo xam ne sëlmu na, waaye boo xoolee genn wàllu xar-xaram ba sax tooyut. Te nag yooyu boo ko defee te tooyut, amagoo njàpp ba tey. Suñ mag ñu baax ñi nga xam ne luñ ñu daan jàngal dañ koy léebu, dañ daan wax nit ki bu jàppee te fekk njàppam la matut, bu yowmal xiyaamee safara lañ koy mottalee. Loolu lépp nag maanaam dañoo bëgg rek kuy jàpp fexe ba xar-xaram ba lépp mat, dara bañ a ñàkk a tooy. Kon nag xas lul wëcc lu yaatu la, ñi koy bàyyi xel di ko nemmeeku. Ñu ci bari nag jamonoy sedd bi moo leen di weer. Jamonoy sedd boo sëlmoo wala nga raxas ab cër, boo toogee bu woowee rek ku ko xool xam ne yow sa njàpp li matutoon. Moo tax mu ne kon mu ngoog waxas loolu yëdday ni raxas sa ñaari loxo ya. Ñaari loxo ya nag mu ngi door a ci tikku njare ya ba dugalaale ñaari conc ya. Moo tax mu ne ilal mirfaqayni, ba ci ñaari conc ya. Ñenn ñe ne ilaa lintihaa ila laal xarfu intihaa la, mooy daytal, bu ca heggee rek doy na. Waaye daal li gën a wér gën a génn ca coow la mooy dugalal conc ya la génn ca coow la. Kon boo ko dugalaalee rek génn ca wax ja. Wa masxu ra'si, masaa sa bopp bi. Masaa bopp nag dem gi mooy farata, mais dikk bi moom sunna la. Waaye nag masaa bopp pour mu mën a tooy day fekk nga ne nga yore sa kawar ak bopp, wala bu fekkee dangaa léttu nga yore nga léttoo ko sa kawar ak bopp. Waaye bu jokku xasee am, rawatina mees yi xew léegi ñu tagalal la ko ba ku ko gis mel ni jagañam nag, kooku boo sangoo du tooy, te boobaa xamoo sangum janaba, boo julee du wér. Boo jàppee du tooy, te su boobaa xamuloo njàpp, boo julee du wér.
Moo waral xattaa mees sax bu daganoon, lim ñuy taree mën a matal suñu jaamu Yàlla gi rek mën naa tax mu xaraam. Rawatina nag bi nga xamee ne dafa xaraam, ndax yonent bi moom dafa ne laanallahu alwaasila wal mustawsila, Yàlla rëbb na kiy jokk ak ki koy jokk. Boobaa nag ñu nekk fanaan jokk ak lii, am na yuñ koy taawilee ci yenn ci borom xam-xam yi, waaye ñenn ñoom nekkuñ cay taawil def dara. Dañu jàpp ne daal jëmmi jokk lañ ñu tere, buñ jokk ak dara. Moo xam jokk suñ kawar ak geneen kawar la, moo xam jokk suñ kawar ak leneen lu dul kawar la, mel ni mees nga xam ne dañ ko liggéey ci matière synthétique, donte le loola laab na, ñu ne jëmmi jokk lañ ñu tere. Te ñaareel boo seetee jokk xor dafa caa nekk. Nit ki bu meesoo rek dana ko jox taar bu mu amutoon. Léegi nag yow boo ñëwee ñi tegtal la benn soxna nga bëgg koo takki, fekk ko ma nga meesu am taar boo xam ne nii amul ko woon, Yàlla dogal nga takk ko ca noona, ñëw mu ñëw firi létt ya, ndeke bopp ba tabarkàlla dafa ami jànji wala ami maanaam ay ër ëraan, nga jàppee ko ca noona xor na la. Waaye boo ko xoolee woon ci ni nga xamee noonu la ko Yàlla biddee, nga xamee ko ca xar-xaram ba nam la koy joxee, fekk teguñ ca kawam dara, donte le booy takk xar-xaram ngay xool ak i ca ci ténk ak nga fexe mu wax nga dégg ak ya ca aju, su boobaa timit ci lay gën a mën a dal xel. Kon daal ki bëgg a génn ci coow daal na baxi lépp luy xeetu mees. Lu bon nag mooy li bon donte ñëpp nga ca, li baax mooy li baax donte kenn nekkut ca. Jamono ji nag toog ba heure bi sax nga ne mees dafa xaraam, ku koy wax dañu jàpp ne ku tardé nga, ndax nit ñi passé nañ foofa. Su boobaa kon daal bu ca dara nekkutoon, tere gim ñuy teree mën a matal suñ farata yi rek war naa tax ñi ba ko. Ku xas meesu yenn mees ya, boo sangoo jana ba du tooy, te kon sobe suy dox dox rek nga, soo jàppee du baax. Su ko defee nag kon moo tax mu ne wa mashu ra'si, masaa sa bopp bi, kooku bokk na ca faratay njàpp ya. Wa xaslu rijlayni, ak raxas sa ñaari tànk ya, raxas ko ba ca dajoor ya. Moo tax mu ne ilal ka'bayni, ba ca ñaari dajoor ya. Soo bëggee génn ca coow la, fexeel ba dugalal dajoor ya rek, coow la jeex. Waddal ko ak ragg, man ngay boolee ndox may sotteeg ragg, bu la neexee tamit nag nga sotti ba pare door a ragg. Wal fawru ak toftale, waaye duñ ko firee gaaw. Toftale gi mooy fi nga dooree njàpp ba fi nga jeexalee daggante huloo ko. Waaye jàpp ba ci kanam dem di jaay kële ñëw ba continuer, bëgguñ ko. Jàpp ba pare bëgg a def lële, bëgg a ñëw continuer, mënuñ ko. Liñ bëgg ci fawru bi mooy fi nga commencé ba njàpp jeex daal dara daggalewut ko. Kooku juróom-ñaar yi mooy farataay njàpp, te moo doon yéene: raxas sa xar-xaram, raxas say ñaari loxo ba ca tikku njara ya, masaa sa bopp bi, raxas maanaam sa ñaari tànk, boole koog ragg ak maanaam toftale. Yii koo def say farataay njàpp mat na. Moo tax mu ne wa sunanahu, sunnaay njàpp nag, xaslul yadayni, mooy raxas sa ñaari loxo ya, ilal ku'ayni, ba sa ñaari tikku njare ya. Bi ngay commencé njàpp bees nga raxas ko ba ca tikku njare ya, kooku bi maanaa ci sunnaay njàpp la bokk, mooy commencement ba. Moo tax mu ne inda shuru'i, fa xaraf ga, mooy bi ngay tàmbali bees. Ñaareel ba wal madmadatu, mooy galax ndiku. Ñetteel ba wal istinsaaqu, mooy sorox ndiku ndox ma. Ñeenteel ba mooy wal istinsaaru, mooy fiiru, mooy ndox mi nga sorox ndikoon nga génneexaat ko, kooku mooy fiiru ndox ma. Kon nag ñeent yooyu ñu ngi ci sunna ya. Ba ca tegu waraddu masxi rësi, delloo masa bopp ba. Dem gi moo doon farata, waaye dikk bi moom sunna la. Moo waral booy dikkal na nga jël sa baaraam yi jamaale ko maanaam ci biir karaw gi, dugalaale ko. Boo jëlee ndox laal sa loxo yi, masaa sa bopp, jëlaatal ndox tooyalaat ko, door a koro koro nopp ya. Ba ca tegu nag wa tartiibu, mooy toftale baynal faraidi, diggante farata ya. Faraidi, diggante farata ya, mooy sëlmu ca farata ya la, raxas loxo ca farata ya la, ba tey bi maanaa masaa bopp ca farata ya la, raxas tànk ca farata ya la. Nga njëkkee sëlmu ci raxas loxo, njëkkee raxas loxo ci masaa bopp, njëkkee masaa bopp ci raxas tànk, bañ a jatt njàpp la, nga defee ko nam toftaloo xee noona. Kooku tamit ci sunna ya la. Léegi nag kon njàpp yaa ngoog, sunna yaa ngoog, maanaam ak farata yi. Muy des nag loo xam ne danay arrivé kuy jàpp ñaareel, dem ba ci kanam rek am loo fàtte, ndax doomu aadama dañ koo bind ci fàtte. Moo tax mu ne waman nasiya, ku fàtte, fardan farata, min aada yi, ci cëri njàppam yi, fa in tazakkarahu, bu ko fàttalikoo, bil qurbi, ci jege, fa'alahu, na ko def, wa ma ba'dahu, ak la ca gannaawam. Jege nag foo ko dégg ñàkk a yàgg, mooy cër ya nga njëkkoon a raxas, ya nga raxasoon wow a gut. Ñàkk a wow ga tamit dañ ko tënk ci jamono joo xam ne jamono ju xemoo la, ndax buy jamonoy sedd day yéex a wow, Buy jamonoy tàngoor day gaaw a waw. Danañ ko tënk tamit ci jamono nit ka. Nit ki bu nekkee ci digg waxambaaneem, su boobaa bu jàppee day gaaw a waw ndax deretam day daw. Bu nekkee ci ak màggetam, bu jàppee ndox ma day yéex a waw ndax su boobaa deretam dawatu, deretam dafa gën di wàññeeku doole. Moo tax kon dañuy tënk yàggaay ga ci xayma ku nit ku digg doomu. Moo tax daal li ñu tënkee yàgg ga daal mooy li ko dooree ci ku commencé woon di jàpp fekk ba muy jeexalee, lu yàggee noona, su ko yàggee rek yàgg na. Waaye su fekkoon ne tey yàggeewul ne ku commencé woon jàpp fa muy jeexalee yàggeegul noona, kon yàggagul. Loolu xurbu lañ koy tuddee. Loolu nag bu la arrivé yaa ngi jàpp fàtte sëlmu ci misaal, nga dem a dem ba raxas tànk ya, sa xel door a daj ne sama njàpp li sëlmu huma. Su boobaa demal nga sëlmu ji. Soo ca bàyyeekoo nga raxas maanaam loxo ya, soo ca bàyyeekoo nga masaxaat bopp, soo ca bàyyeekoo nga door a raxasaat tànk ya. Moo xam bi nga koy fàttaliku njàpp lu jeexagut, wala njàpp li dafa jeex bees ba ci kanam, julleegoo, yaa ngi toog ak place ba teqali guloo sax ak njàpp la, sa xel door a daj ne fàtte naa sëlmu, wala fàtte naa raxas loxo, wala fàtte naa masaa bopp. Su boobaa demal nga defi ko te def li nga defaatoon ca kanamam, mais la ko féetee gannaaw moom valable na. La nga xam ne moo ko jiitu woon valable na, mais la ko féetee mujj moo valable ut. Moo tax mu ne wa man nasiya ku fàtte fardan farata min a'daay gi cëri njàpp yi, fa in tazakkaru bu ko fàttali ko bil qurbi ci jege, fa'alahu na ko def, wa ma ba'du ak la ca gannaawam. Bu yàggee nag mu ne wa in taala su fekkee dafa yàgg, fa'alahu na ko def wahdahu moom dong. Yàgg nag mooy rek bi nga paree njàpp ak léegi ku doon jàppaat pare nga fi, tax na cër yi sax wow na bu yàgg. Su boobaa demal nga raxas cër bi nga fàtte woon moom kenn te nga yéene ca farata, ndem farata la. Li nga fàtte woon sëlmu la, wala raxas bopp la, wala raxas kon maanaam loxo la, demal nga yéene raxas cër booba ànd ak yéene ko def farata. Moo tax mu ne fa'alahu wahdahu. Nga ne ko nag su fekkee maa julli woon ba pare door di ko fàttali ko nag, mu ne kon su fekkee julli woon nga, wa aada na baamu maa salaalam julli woon xablahu njëkk mu koy fàttali ko. Kon nag boo ko fàttalikoo fekk julli woon nga, demal nga raxas cër booba moom kenn ba pare nga ñëw jubluwaat penku, liqaam, kabaar, julliwaat. Ndax sa julli ga da nga koo julli ki njàpp lu manki, te njàpp lu manki moom ñàkk jàpp ñoo xem xatte. Kon nag cër baa ngi noonu, xatte baa ngi ko. Nga ne ko nag léegi su fekkee li ma fàtte moom sunna la, farata yi moom leer na, mais buy sunna nag, mu ne wa in taraka su fekkee dafa bàyyi sunnatan sunna, da nga doon jàpp fàtte galax ndiku wala sorox ndiku wala raxas loxo ca commencement ba, suba faxalaha na ko def. Waaye nag nga ne ko su fekkee julli woon naa, mu ne wala yu'idu du baamu salaata julli ga. Cër moom boo ko fàttee te muy sunna moom kenn rek ngay def. Fekkee julli woon nga def ko moom kenn dem julli ji. Su fekkee julli woon nga nga def ko moom kenn, waaye doo julli xaat, waaye defaat ko nag ndax beneen julli bu ñëwee fekk la ci laab gu mat sëkk goo xam ne manqué wul dara. Fekkee njàppal tusubaar la woon, ndax boo ko defee bu tàkkusaan ñëwee nga mën caa julli, fekk laab ga moom mat na. Moo tax mu ne wa in taraka bu bàyyee sunnatan sunna fa'alaha na ko def, waaye wala yu'id du baamuwaat salaatu julli ga. Moom kenn rek ngay def, waaye doo baamuwaat julli ga. Léegi nag kon fàtte ñett la mën a doon. Benn nga fàtte loo xam ne farata la, wax na la àtte ba. Wala nga fàtte loo xam ne sunna la, wax na la àtte ba. Wala nag tey yow li nga fàtte dootul cër buy farata, dootul cër buy sunna, waaye ab digg la. Dangaa jàpp ba pare rek xool sa loxo rek, rawatina buy jamonoy sedd nga ne ay fii tooyutoon di. Wala benn waaye xool na le waaw yow bi ngay jàpp xanaa xooloo sa xar-xaram yi yegg si wut ci nopp bi di. Su boobaa nag àtte bi lay bëgg a wax si nii. Mu ne waman nasee ku fàtte lu ma xatan dëneer mooy ab digg, xasalaha na ko raxas wax daxa moom dong, moom kenn kese. Bu koy raxas nag bi niyatin ànd ak yéene ga. Fekkee julli woon na buy muy yéene ca farata su fekkee farata la. Wa in sala su fekkee julli woon na xabla saalika njëkk loolu axaara na baa mu xaat julli ga. Da nga jàppoon sa xar-xaram bi am lu ci tooyut, wala nga jàppoon sa loxo bi am lu ci tooyut, su boobaa julli woon nga, demal nga raxas ko moom kenn ci yéeneeg farata dem julli jihaat. Su fekkee julli ji woon nga dem raxas ko moom kenn te nga dem julli ji. Su fekkee nag li nga fàtte su doon lu ñuy raxas la, muy ne raxas loxo bi ci commencement bi muy ab digg te fekk maanaam xam nga loolu sunna la, fekk maanaam julleegoo, demal nga raxas ko moom kenn te dem julli ji. Su fekkee julli woon nga, demal nga raxas ko moom kenn, waaye nag doo baamu xaat julli ga. Kon nag li ñuy fàtte moom yii rek la mën a doon. Benn nga fàtte cërëb lëmmu, wala nga fàtte cër ba bu dee lëmmu, benn mu nekk farata mbaa muy sunna, Wala nga fàtte ab digg, boo ko fàttee benn bu ñu teg wax naa teex. Léegi nag mi ngi wax tamit jaawale juum danay xam ci njàpp. Wa man tasakkara ku fàttaliku mat madata galax ndiku moo war a jiitu, wal sinsaaq ak sorox ndiku moo war a jiitu. Nga fàttaliku ko ba'da an sharaa gannaaw ba mu xarafee, mooy tàmbali fil wacci ci xarxaram. Ngaa dem bay raxas sa xarxaram bi rek sa xel daj ne man kat galax ndiku huma, man sax sorox ndiku huma di. Su boobaa falaa yarji'u bu mu dellu ilayhima jëm ci galax ndiku ak sorox ndiku. Faw mu ne xattaa yu timma ba tam matalee wu doo njàppam la. Su boobaa da nga doon julli rek raxas sa loxo rek ci misaal ci njàpp tëb rek sëlmu. Bi nga demee ba sëlmu bay raxas loxo sa xel daj ne yee man galax ndiku huma sorox ndiku huma di, doo dëppaat. Ndax kenn du bàyyi farata di dem ci sunna. Ngay continuer njàpp la ba mu pare rek nga door a dem galax ndiku sorox ndiku rek jug dem. Loolu ci misaal mi ngi mel ni ci julli ku xamoon ñaari rakkaa war a toog taaya mu fàtte ko ba jug taxaw, xelam daj ne yee man taaya huma di taayaab digg bi, comme xas nga jug taxaw jërëtu toog ndax ci farata nga dëgg mal muy jàngoo fatiha. Su boobaa continuer rek bu julli ga jeexee nga sujjóot xabla salaam, xam ne ngaa wàññi. Waaye nag bëgg a de bàyyi loola toogaat ku réer moo koy def ku jàngu, ndax loolu su boobaa yaa ngi bàyyi farata jëmaat ci sunna. Kon nag ku fàtte ab sunna ba ca biir njàpp la nga nekk ci farata fa ko fàttaliku, su boobaa continuer rek bu paree nga dem def ko moom kenn. Mu des nag nga ne li njàpp wa fadaayiluhu, nga ne li njàpp bi ci njëkk ak tasmiyatu mooy wax bismillaahi. Dañoo bëgg nit ki buy jàpp mu wax bismillah. Ñaareel ba was siwaaku ak soccu. Nga soccu bi maanaa li gënoon boo ko mënee nga soccoo bant bu tooy ndeem nekkuloo ku woor bala ngaa dugg ci njàpp. Su fekkee ku woor nga nga def bant bu wow ngir bañ ndox ma jàll. Su ko defee tamit soo amul loo socc boo soccoo mën ngaa soccoo sax say baaraam. Yonentu ko bëggoon soccu la ba daana wax ne su ma ragalutoon tiisal sama xeet wi teg ci ñoom ak jafe-jafe danaa sunnaal ci ñoom julli gune balañ koo julli ñu soccal ko. Lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaat. Kon loolu day tekki xanam ak am ak solo ci julli. Moo tax nit ki dafa war a hittewoo gémmañam fu mu tolluy set. Waaye yaa ngi julli sa gémmañ gi xeeñ, kooku baaxut. Ndax kat ab buur rek di buur ab àdduna wala nit kuñ fonk bu la mayoon tey audience, sooy dem yére boo gën a yaakaar moo gën a rafet moom ngay sol, tuuroo parfum, maanaam soppi sa bëñ yi ba muy weex nga door a dem wuyu ji ko. Kon nag ku toll ni Yàlla kuy am ak moom audience war ngaa préparer audience ba mu rafet. Moo tax alquran di wax ne xudu zinatakum inda kulli masjidin, dee leen noos bu ngeen dem ci jàkka yi, jàpp leen seen ak noos bu baax a baax bu ngeen dem ci jàkka yi, sol yére yu rafet boole koog maanaam gëttu parfum wu sa gémmañ nga set wecc, nga door a nag dëgmal ca jaamu Yàlla ga. Su boobaa googa la Yàlla gën a mën a nangu, te googa tamit mooy xëpp yool gi nga xam ne dañ koo def te fekk lépp maanaam ci doy na waar, xaw naa doy waar daal. Kon nag socca ngoog nekk lu xam a xam solo. Jaamu Yàlla yi nag dafa ci am yoo xam ne dañ caa bëgg ku ca wax bismillaahi, moom la njëkkee woon. Am ci yoo xam ne bëgguñ kenn wax ci bismillaahi. Lu mel ni tey kuy dugg ci lu xaraam, ko koy jërul wax bismillaahi. Yaa ngi def lu xaraam ne bismillah, jëratu ko. Ndax lu xaraam bismillaahi dafa jug ngir barkeel dara, lu xaraam nag dara mënutul koo barkeel. Moo tax kon booy wax bismillaahi def ko ci luñ bëgg, kon foofu bëgguñ ko fa wax bismillaahi. Lu mel ni tamit noddu baax na lool, waaye waxuñ la nga wax ci bismillaahi, yoona luñ ko. Lu mel ni bi maanaa ñaan, waxuñ la nga wax ca bismillaahi. Lu mel ni tàbbi ci ak xaj, waxuñ la nga wax ca bismillaahi. Na xam na boo ko ci waxoon tamit yàqut ko, waaye yiñ bëgg daal nga wax ca bismillaahi njàpp nga ca, ak sangu, ak booy yéeg minbar, ak booy wàcci, booy dugg sa kër wala sa néeg, ak booy génn, booy sol yére ak booy summi, booy yéeg sa oto ak booy wàcci, yépp bëgg nañ nga wax bismillaahi. Naka noonu buy joteeg soxnaam mën naa wax bismillaahi. Bu nit dee nga xam ne muy gëmal bët ya, ndax nit buy rooxu ngay génn day ànd ak bët ya, dafay buqeeku génn, nga jël nag di ko sëlmal di ko delloo, bëgg nañ nga wax bismillaahi. Bu ñuy dugal ab niiw ci biir bàmmeel bëgg nañ nga wax ca bismillaahi. Kon nag dafa am yuñ bëgg nga wax ca bismillaahi, ak yoo xam ne daal soppuñ ca ku ci wax bismillaahi, ak yoo xam ne moom kenn déggalu la nga wax ca bismillaahi, wax ko ci sax dafa xaraam. Kon nag soo ngënee li njàpp bi ci jiitu moo doon nga fexe ba wax bismillaahi ci sa njàpp li. Gannaaw si ga ñaareel ba moo doon nga soccu.
Ba ca tegu nag wa zaidu mooy aji dolleeku alal xaslati ca raxas ga ula gu njëkk ga. Fil wa ci xar-xaram wala day nag ñaari loxo. Ndax boo seetee xar-xaram moom raxas gu njëkk ga bu ca tooyee mooy farata. Lépp lu ñuy raxas bu tooyee ca bu njëkk ga rek loolaay farata ja. Ñaareel ga ak ñetteel ga yépp ngëneel la, dañ koo sopp. Moo waral boo njàppoon njàppal benn benn te mu mat baax na. Boo njàppoon njàppal ñaar ñaar te mu mat ba tey baax na. Bu nekkee bu ñett nag mu gën a mat, mu gën a baax. Boo gisee sharia bi may ñu ñiy raxas cër bu na ñetti yoon, ndax nit lu mu sàggan sàggan benn cër bu koy raxas ñetti yoon, lu mu lekk-lekk ndigg cër ba war a mën a tooy. Sëlmu benn sa xar-xaram bi ñetti yoon, wax dëgg Yàlla war naa mën a tooy. Moo tax nag kon bu xasee matee ca bu njëkk ba, bu ñaareel baag bu ñetteel ba yépp ngëneel la. Moo tax mu ne wa zaidu aji dolleeku xalal xaslati ca raxas ga ula gu njëkk ga fil wajhi ci xar-xaram wal yaday nekk ñaari loxo. Ba ca tegu ca ngëneel ya wal bidaayatu mooy tàmbalee masa bi muqaddami ra'si ci luñ jiitali bopp ba. Kuy masa kay ci sa xar-xaram bi ci commencement bi ngay commencé, waaye doo commencé ca ndong nga jëm suuf. Kon nag ngay jiital li njëkk li war a jiitu. Wa tartibu sunna ni toftale sunna yi te ngeen toftalooxee, kooku tamit ngëneel la. Te moo doon nga njëkkee raxas loxo, teg ca maanaam galax ndiku, teg ca sorox ndiku, door caa teg fiiru, toftalee ko noona mu toftalooxee. Wa qillatul maa yi néewal ndox ma alal udwi ca kaw cër ya, bañ a yàq ndox ma di ko xaabaabal, kooku baaxut ndax kooku dañ koo sib. Wa taqdimul yumna jiital ndeyjoor alal yusra ci càmmooy. Ndox ma nag duñu wax ne liitar nga war a jàppee mbaa ñaari liitar, ndax jëmm yi xemuñ, tilimaa yi tamit emuñ. Loolu lay sëñ daara Seex mu daan wax, mu ne tilimaa yeeg jëmm yi xemuñ, moo tax duñu wax ne lii rek nga war a jàppee. Waaye daal loo mën di jàppee bëgg nañ nga xereñe ko, bañ a yàq ndox ma di ko sotti di def. Yonent bi jàpp na ci lu tuuti. Wa yajibu dana war taxliilu asaabi'il yadayni, xallir baaraami ñaari loxo ya. Sooy raxas sa loxo yi war ngaa fexe ba jël sa loxo bi dugal ko ci diggante baaraam ya, xallir ko ba lépp dugg tooy. Wa yustahabu sopp nañ nag fii asaabi'i rijlayni ci baaraami ñaari tànk ya. Bu dee ba ngay raxas tànk nag xalil baaraami tànk ya moom dañ ko sopp, waaye duhut lu war. Ci ngay déggee ne sharia dañ koy jàng mais kenn du ko taawil, ndax raxas maanaam tànk farata la, waaye xalil ay baaraamam dañ ko sopp. Waaye raxas loxo boo ko seetee bu njëkk bi sunna la, waaye xalil baaraam ya dafa nekk di lu war, yajibu la wax. Waaye nag xalil baaraam ya yaa ngi koy defee ca ba ngay raxas loxo farata ba, te mooy li ko doree ci tikku njare yi ba ca bët ba ca conc la, foofa ngay xalilaale baaraam ya ca raxas ga. Kon fiq kenn du ko tontu ci xel. Wa yajibu dana war taxliilu lixyati xalir ab sikkiñ xafifati bu xoyof fil wu dooy ci njàpp dunal kasifati walis bu fatt ba. Fu ñu waxee nag sikkiñ bu xoyof mooy boo xam ne boo xoolee sikkiñ ba gis der ba muy feeñ ca biir. Waaye sikkiñ bu fatt foo ko déggee mooy boo xam ne boo xoolee sikkiñ ba doo xool sax, doo mën a gis sax der ba, dafa sëq fatt. Su boobaa kooku kenn xalirloo ko, waaye mën naa raxas cet la, ceti kawari sikkiñ ba. Waaye bu dee sikkiñ boo xam ne xoyof na, maanaam talut, su koy jàpp fokk mu xalir ko, dugal ko, jël dugal maanaam ndox ma ca karawi sikkiñ ba ba mu tooy xet. Wa yajib dana war taxliiluha xalir sikkiñ booba fil xusli ci càngaay. Ñu ne ko xanaa buy bu xoyof? Mu ne déedéet, walaw kaan doon nekk na kasifatan di bu fatt. Buy sangum janaba moom sa sikkiñ ba lum tal-tal ak lum sëq-sëq na nga ko xalir ba ndox ma dugg ko mu tooy xepp, comme na nga ko defee sa kawar ak bopp ba. Ndax sangum janaba lu toll ni ban bën a pusa su tooyut ci sa biti yaram rek sanguma yàqu na, lépp a war a tooy. Kon nag loolu lu jara bàyyi xel la. Kon nag njàppangoog ay farataam ak ci sunnaam ak yu ñu wala xalil ya. Su ko defee nag léegi xam naa dañuy jël buntu bi, Oustaz Assane nag daal di ubbil gaa yi ligne bi. Te buntu bi mooy wax naa la njàpp li koy yàq nag, ndax lu ne li koy defar nga xam li koy yàq nga mën ko moytandiku. Nawaaqidul wudu yi firi njàpp ñaar la: ahdaasun mooy toj, wa asbaabun ak sababi toj. Toj foo ko déggee mooy dafa directement lii ko toj. Foo déggee sabab nag mooy dafa caa jaaree toj. Moo tax toj juróom la. Juróom mooy waral toj. Boo seetee juróom ya, am jàpp ba pare génnee ndox, wala jàpp ba pare génnee cabinet, wala ngalawal, wala mas yu, wala wëddi yu mel noonu. Boo seetee sax yenn ya ca kanam lay génnee, yenn ya tamit ca gannaaw lay génnee. Boo demee ca téere bale di maanaam dana ko leeral muy Ashmawi ba mu leer. Moo tax kon nawaaqidul wudu liy firi njàpp ahdaasun ay toj la, wa asbaabun ak sabab.
Njàpp ñaar rekk koy yàq, toj ak sabab. Toj moom dafa caa jaar direct, sabab nag moom dafa caa jaaree. Ñu ne ko waaw, toj yeen la? Mu ne fal ahdaasu toj yi albawlu mooy saw, wal xaayitu ak dem joor. Xaayit ci luxa moo daan tekki xuur. Ñi baaxoo woon booba ñoom ca arab ya fa lañ daan fajee seeni aajo, ñi mujj far jël place ba tuddee ko lañ fay def. Waaye xaayit léegi dem joor rek lañ koy tekkee, waaye li muy tekki piir luxatan mooy xuur. Xam ne ku fa xas dugg di faj aajo kenn du la séen. War riixu ak ngalawal, nit ki boo xasee jàpp ngalawal yàqu na. Wal masyu ak génnee masyu, dana la wax luy masyu. Wal wadiyu ak génnee wadiyu, wadiyu dana la wax mooy lan. Juróom yi lépp lu xas nekk ci nit ki mu génn ci xanam ak wér rek, maanaam njàpp la yàqu na. Moo tax njàpp safaanal koor la. Njàpp lu génn bokkut, koor lu dugg bokkut. Boo xasee jàpp kay jàppul rek, bu dara bu jàppal bu dëgër, bu dara génnati. Boo xasee woor nag moom fexeel ba bu dara duggati. Wal asbaabu sabab yi annawmu mooy nelaw saqiila yu diis. Nelaw ñeenti xaaj la. Nelaw yu gàtt te diis njàpp la yàqu na. Nelaw yu gudd te diis njàpp la yàqu na. Nelaw yu gudd te xoyof sopp nañ ci borom mu jàppaat. Nelaw yu gàtt te xoyof kooku moom dara waru ci. Nelaw yu diis nag boo ko bëggee xam mooy tey boo yore woon kurus wadd na la te yëguloo ko. Boo jëloon sa alise teg ko ci sa poos wala nga teg ko sa pegg, mi ngi sone ñi lay woo te déggatoo ko. Su ko defee boo doon ab jaaykat ki dugg ak ki génn yëgatuloo ko. Su boobaa rek diis na. Nelaw nag ak xaalis ñoo xem, kenn du ko nangoo xam. Koo gis ne ko waaye sëñ bi réew de fu mel nii wax dëgg Yàlla, Yàlla jox na la teraanga masha Allah, mu ne xaw ma dara. Boo gisee nit tamit nga ne ko ah yow sëñ bi xaw nga fee nelaw nga fi di, mu ne ah dama xaw a nelaw rek, moom kay nelawuma. Koo ko wax mu weddi ko. Waaye daal yii bu xasee am rek diis na. Wal irma wu xëm, jàpp ba pare xëm daane la, li nga fa def moo ñu xóorut, moo tax njàpp la yàqu na. Wa sukkureeg màndi, moo xam lu xaraam la wala lu dagan, ndax boo xasee màndi rek takkatoo sam xel, lu fa xew xamuñ ko, moo tax njàpp la yàqu na. Wal junoonu ak saddun jinne, jàpp nga ba pare rek daanu ay jinne, su boobaa la fa xew xamuñ ko, xamuñ am na lu génnam déet, njàpp la yàqu na, demal jàppiwaat. Wal xublatu ak fóon, bu nit ki xasee jàpp fóon rek njàpp la yàqu na. Moo xam ba muy fóon jigéen gi jublu na ca bànneex wala jubluwut ca bànneex, xam na ca bànneex maa xamut ko ca, yàqu na. Ndax fóon am te bànneex amut bariwut, te lu bariwut kenn du ci xatte. Fóon yi nga xam ne daal mooy tax du yàq njàpp, fóon sa ko jóg xarmante ci anamu yërëm ko. Fa feebar nekk ca hôpital ba nga ñëw seet si ko rek, ndeysaan rek sa ronkañi commencé sotteeku nga fóon ko, ku ne xam na ne jubluwoo ca dara, yàqu dara. Wala bi maanaa fóon koo xam ne fóon ak tàggatoo la, dem bay ñibbi bu mu tàggule war a dem tukki, yow nga war fee des, ngeen bokk fóonante nii, su boobaa tamit fekk tàggatoo rek la, jubluwoo ca dara, ko dara newut ca. Waaye amaa fóon koo xam ne moom takkoo ko, bokk moom ay yar yu saf war na ca, waxuma la sax njàpp la, yàq na njàpp la ak ay yar war na ca. Walam sul mar'ati laal jigéen day yàq njàpp. Laal nag ñeenti xaaj la. Boo laalee jublu ca bànneex xam ca bànneex yàqu na. Boo ko ca xamee te jubluwoo ko ca yàqu na. Soo ko ca jubloo te xamoo ko ca yàqu na. Li lay mën a musal daal mooy jubluwoo ko ca xamoo ko ca. Kañu laal tamit safaan moom tamit moo koog ñoo bokk. Moom ma ñu laal bu ca xamee bànneex rek yàqu na. Bu ca jubloo bànneex tamit ca bañ koy laal moom tamit donte la xamu ko ca yàqu na. Waaye nag moom dañ koo laal rek jubluwut ca dara, xamut ca dara, kooku moom dara newut ca. Moo tax mu ne walam sul mar'ati laal jigéen in xasada ba ca jubloo la tata bànneex. Xataa bu doon laal góor, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy bànneexu ci góor. Aw wajadaha mbaa mu xam ko ca, da yàq njàpp la. Wa masu zakari laal sàkkara bi baatinil kafi ci biir ténk aw bi baatinil asaabi wala ci biiri baaraam da yàq njàpp. Di ko tënkee rek xonq-xonq bi, lépp lu xonq ci sa baara ci sa loxo bi, bi nga ko tàllalee loo ko gis muy xonq, bu laalee sa sàkkara directement dara digalewut ko, ñépp dëppoo na njàpp la yàqu na. Moo xam la ko laal ci biir ténk yi la, wala maanaam biiri baaraam yi la, wala wàllu baaraam ya la, cet ya la, wala digg ba la, luy xonq daal ci sa loxo bi bu laalee ci sa xawra rek, maanaam kanam nga rek yàqu na. Kon loolu mooy laal ko. Waaye nag mu fekk mu jokk ci yow.
Waaye bu fekkoon tey awra dafa dagg dali fële mu laal ko te fekk jokkuwut ci moom, yàqatul njàpp la. Am na sax ñu ne su fekkee dafa laal awraay jàmbur, comme naa ku sàggan lañ koy def ak ku sàggan a koy def, su boobaa tamit moom njàpp la yàquwut ndax jokkuwut ci moom. Almutasili lañ wax, na fekk mu jokk ci moom. Moo tax mu ne wa masu zakari laal sàkkara bi baatinil kafi ci biir ténq aw bi baatinil asaabi wala ci biiri baaraam. Bu xamee rek njàpp la yàqu na. Moom buñ ne laal xam nga ca bànneex xamoo ko ca yépp a ci xam yàqu na, jubluwuñ ca loolu, laal ga moo ko yàq. Waaye bu amee lu ko digale, donte sarbet la, wala am lu ko digale sa silib la, wala am lu ko digale sa yére bi nga sol la, lu mu nekk lu oyof oyof bu ko xasee digale rek yàqatut ko. Waaye bu ko laalee direct rek moom yàqu na. Buy jigéen nag moom laal ca kaw du tax maanaam mu yàq ko, fokk mu jël baaraam dugal ca mooy tax mu yàqu. Wa man sàkk ku sikk sàkk fi hadasin ci toj, wajaba war na alay ci moom alwudu jàpp. Sikk sàkk ne toj le naam toj le wu ma, demal jàppiwaat moo gën a wér. Faw mu ne ah illa an yakun rek mu nekk mu was wi santi ak i jax-jaxal, kon de fala shay a déet dara di koy war. Seytaane moo koy def nit, nga jàpp ba pare mu ne jàppoo, nga jàpp ba pare amee njàpp mu ne toj le nga. Kon nag bul ko dimbalee jàppiwaat, waaye bu waa xeexal ak moom rek de téye sa bakkan taxaw ne man kay jàpp naa, wóor na ma ne maanaam maa ngi laab tojlewu ma, comme da nga koo dëkkee rek loolu yàqatut ko. Waye jib dana war xale ci mukallaf xaslu zakari raxas sàkkara kullihi léppam minal mas yi ci mas yi gi ñu la waxoon. Mas yu moom bu xasee génn borom war naa raxas sàkkara sa lépp xànd ak yéene. Su raxasee lépp te yéene wut yàqu na, su yéenee te raxasul lépp yàqu na, lépp lay raxas ànd ak yéene. Waaye nag wala yaxsilu du raxas unsa yey ni ñaari way yoore ya, kooku du ko raxas. Luy mas yu mu ne wal mas yu mas yu huwa moom almaa u ndox la alxaariju may aji génn xende shahwati fa bànneex suxraa bu ndaw bi tafakkurin ci xalaat mbiram jigéen moo koy génnee, aw nasrin mbaa xool jigéen, aw xayrihi mbaa yu dul yooyu. Man lu yooyu mooy mën naa nekk jonjoo. Kon nag mas yu bànneex bu ndaw a koy génnee, toog rek di xalaat mbiram jigéen ba yëg ne sa tubay tooy na, mas yu la, demal nga raxas lépp, doo sangu ji nag, raxasal lépp ànd ak yéene. Bu la fekkoon nga jàpp njàpp la yàqu na, demal nga raxas lépp te dem jàppiwaat fa mu nekk sa tubay ji tooy nga gis ko dangal ko, wala nga dem dindi ko seet noo ko dangalee solaat beneen tubay. Wala sax da nga sàggan di xool ñuy fekk ci télé bi, ñu sàggan di génnee seeni awra, ngay xool di ca bànneexu ba yëg ne sa tubay tooy na. Yooyu tamit mooy ba tey mas yu la, demal nga raxas sàkkara sa lépp ànd ak yéene te du te nga dindi sa tubay ja, wala nga fexe ba dangal fa mu nekk. Wala sax moom dafa amee feebar, dafa jonjoog jigéen rek am lu génn ci moom. Mas yoo ngoog kon xelaat mbiram jigéen bànneex bu ndaw moo koy génnee. Yii nag bu mu ci am rek daf koy raxas. Bu ko defee moo tax mu ne wala yaxsilu du raxas unsayni ñaari way yoore ya. Wal mas yu mas yu huwa moom maa u ndox la xaariju may aji génn inda shahwati fa bànneex suxraa bu ndaw bi tafakkurin ci xalaat mbiram jigéen aw nasrin wala xool aw xayri mbaa yu dut yooyu. Yii bu xasee am rek njàpp yàqu na.